بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Xam naa àggaguñ ca waxtu wa sax, wante i xayaatuka fi dunya, xayaatuka fi dunya humumun wa ahzaanu. Yonent bi nee na Yàlla musal ma ci stress, musal ma ci anxiété, te booba tey ñëwagul. Maladie yu moderne yépp muslu na ci Yàlla: stress, anxiété, incompétence, alajz, alajz, incompétence wal kasal, tayal. Yonent bi nee na Yàlla musal ma ci tayal, musal ma ci incompétence, musal ma ci anxiété, musal ma ci stress. Parce que dafa lekk nit. Parce que soo demee ba sa xel dàq la, foo làqu dafa të. Te fekk na Yàllaa ngi la dencal yiw yu bare, waaye yaa ngi rey sa bopp. Kon jaru ko. Yonent bi dañ ko ni dimbale ñu, wax nu rekk benn yiw bu gën yiw yépp. Mu ne rafetal njort ci Yàlla ak ci jaami Yàlla yi. Xamuloo ni ku rafetal njort ci Yàlla, rafetal ko ci jaami Yàlla yi, jeex na, yaa ngi ci aljanna. Ñu ni ko wax ñu musiba bi yées ci musiba yi, mu ne ñaawal sa njort ci Yàlla, ñaawal ko ci jaamam yi. Moo tax àdduna boo ci dee dund te mu wóor la ni bés dana ñëw ñu suul la, danga bàyyi xel bés ba. Ndax xataa yaatiyaka al yaqin, xataa yaatiyaka al yaqin. Damay gunge président Wade ni ko maa ngi nii, pare naa sama retraite ba noppi. Mu ni ma àdduna bu tukki lay doon. Waaw. Ma ni ko moo ne du sunna retraite. Ma ni ko du sunna. Mu ni ma même ci administration sax du ci sunna. Mu ni ma war nañu ko seetaat yépp. Mu te xataa yaatiyakal yaqin la Yàlla wax yonent bi. Xamuloo ni retraite musiba la. Bu sa wërsëg jeexee fii, demal feneen, waaye bu mu tax nga bay xataa yaatiyakal yaqin. Mas nañuy tooñ bàyyi Ali si mu romb ñu, ñu ne ko kay firil ñu yaqin, mu ne mooy ay sëg. Rekk nag Sëriñ Aliou nee na xikma féetewu ko kaw. Waaw, mu ne mooy ay sëkk rek, sëkk yi ñi ci tëdd ñëpp dañu retraité. Waaw, ña ca am 3 weer sax dañu retraité. Waaw, moo tax retraite kenn du ko tudd. Góor piir du retraité mukk. Bu jógee ci wërsëg bii rek dem ci beneen wërsëg.